Bismillah. Kon mbokk yi, ñu wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran yi ñu leen di gunge ci shahru Ramadan. Incha allahu taala, ren ci 2023 bi ñu ngi tàmbali ak yéen ci suratul An'am. Suratul An'am di saar woo xam ne wu bari ngëneel la, wu fees dell la ak barke ak ngëneel, di saar wu màgg, donte ka alquran jëpp noonu la mel, waaye saar la wu am cër ba egg na ci bi muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fekk ko mu war ci giléem gi. Mujj na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sàbbaal sun borom, di wax subhaanallahi alazim, subhaanallahi alazim, subhaanallahi alazim, ndax màggaayuk li nga xam ne mi ngi jaakaarloo ak moom. Ndax nettali nañ jële ci Jaabir mu wax ne bi nga xamee ne suratul An'am mi ngi wàcc, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mujj di sàbbaal sunu boroom ngir màggaayug li nga xam ne mi ngi koy yëg ak li muy jaakaar lool sunu boroom di ko ko wan ci asamaan, ci diggante asamaan ak suuf. Ndax daf ne laqad shayya'a haasihi suura min al malaa'ikati maa sadda al ufuq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne saar wi de bi muy wàcc, li ko gunge ci ay malaayika fees nañu dell goxi asamaan yi. Goxi asamaan yi fees na dell ak ay malaayika yoo xam ne ñoo doon gunge saar woowu bi muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na nettali yoo xam ne sax dañuy wax 70,000 min al malaayikati, lu mat 70,000 malaayika ñoo gunge saar woowu. Muy saar wu am dayoo, am cër, am barke, làmbo itam ay waar ak i settantal ak i àtte yu ama am solo. Insha allahu taala, loolu lépp sunu boroom mën nañu yóbbu ñu egg ci. Ay aayaam toll ci 175, muy 175, mu wàcc Màkkatal Mukarrama, donte ko am na ay aayaat yuñ ciy seetee wax ne yooyu moom Madina la rote, waaye dafa mel ne nettali yi gën a wóor mooy saar yi moom dafa wàcc jumlatan waaxida, dafa wàcc rek benn yoon noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te booba sax mi ngi ci kaw giléem gi. Wax nañ ne giléem gi daanaka ay yaxam xaw naa toj ndax diisaayu saar bi muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy saar woo xam ne itam njëlbeenam ñetti aayaam yu njëkk yooyu ñoom it fees nañu dell ak leer, mën a jeexital ci xolu doomu aadama ak xolom, xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam, man caa dolli tawxiid bu baax a baax itam. Sunu boroom tàmbalee ko ci fi mu baaxoo tàmbalee saar yi, muy bismillahi rahmaani rahim. Muy ñi ngi tàmbalee suñuy kàddu ci tudd Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan te itam mooy rahim, muy bismillahi rahmaani rahim. Sunu boroom teg ci alhamdulillahi allazi xalaqa alsamawati wal ard wa jacala aldulumaati wannuura summa allazina kafaru bi rabbihim yacdilun. Ba tey huwa alladi xalaqakum min tiinin summa qadaa ajalan wa ajalun musamma indahu.
Ànd ak loolu lépp suma antum tamtarun. Ba tey wa huwa allah fi samaawaati wa fil ard te yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibun. Wax na dëgg. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafa tàmbalee saar wi ci bàkk jëme ci boppam, muy alhamdulillahi allazi xalaqa samaawaati wal ard, muy baat boo xam ne it dafay tekki cant bu jëm ci Yàlla. Ñuy wax ne cant yi dafa làmboo ñeent, te ñeent yëpp boo ci topp muy dellu ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Cant gi nga xam ne sunu boroom moo koy sant ab jaamam bi nga xam ne daf koo gërëm. Lu mel ne léeg-léeg nga gis mu tudd ab jaamam kenn ci yonente yi ne nixmal Abdu, wane ne jaamam boobu day amul moroom, sant na ko, gërëm na ko. Nixma ab contraire am mooy bisa, waaye def na nixmal Abdu. Loolu su ko waxee jëme ci kenn ci jaamam yi, ma ngay joyal cant ak ngërëm jëme ci moom. Kon cant gi njëkk mooy gi nga xam ne sunu boroom mi ngi koy sant ab jaamam. Cant ñaareel gi muy gi nga xam ne jaam bi moom moo koy sant jëme ci boroomam ngir yëg la ko sunu boroom subhaanahu wa taala defal. Cant ñetteel gi di cant gi nga xam ne itam ab jaam moo koy sant moroomam jaamam, muy cantante gi am ci diggante jaam ak moroomam. Gi ko ñeenteel nag mooy gi nga xam ne moom la sunu boroom delloo ci boppam, mu mel ne kuy bàkk jëme ci boppam, mel ni fii mu tàmbalee aaya ji muy alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard. Alhamdu cant lillahi mi ngi sax ñeel Yàlla mi nga xam ne, allazi Yàlla mi nga xam ne xalaqa bind na asamawaati wal ardi, asamaan yi ak suuf yi. Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan yi ak suuf yi, moo bind juróom-ñaari asamaan ak lañu ëmb lépp ci seen biir, moo bind itam juróom-ñaari suuf ak lañu ëmb ci seen biir. Donte dafay wax rek wal ard, waaye teewul dafa làmboo juróom-ñaari suuf yépp. Moo bind itam suuf si nga xam ne moom lañu dëkkee, bind itam asamaan si ñu tiim. Li ñu tiim ñu di koy wax asama, sunu boroom moo ko bind. Lii ñu nekk it mooy ki ñu ko lalal muy ard bii ñu nekk. Waaye nag juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi nga xam ne Alxuraan dana ko faral di tudd lu ci bari, dafa ciy jublu malakuutu samaawaati wal ardi, muy juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yoo xam ne sunu boroom daf ko bind ci leer, nga xam ne du màdda, du loo xam ne bëtu doomu aadama moo koy gis wala mu mën koo làmb di ko daj, waaye ci leer ci la ko bind. Ruugu sell gu set tam ci coobare sunu boroom moo koy daj. Waaye nag mu bind fii ci kaw suuf nag ard, suuf soo xam ne moom la ñu dëkke. Tiimi la ñu itam ay mbir yoo xam ne mooy as-samaa ud dunya, daa di koy taaral itam ci ay biddiw, wa zayyannaaha linnaadirin, daa di koy sàmm itam, wa xafiznaaha jooju mu wax. Loolu di asamaani àdduna, fii ñu nekk di suufu su àdduna, loo xam ne bokkiwul ak juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi nga xam ne moo tax muy wax malakuutu samaawaati wal ardi. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. Suñ boroom di ko wax lu bari ci téere bi, waaye mooy lu mat a bàyyi xel, ndax doomu aadama li muy rëy rëy ay pexe tiiwul mu xam ne asamaan moom yoonam nekku ci. Kenn ku nekk xam na ne asamaan moom maanaam benn doomu aadama amu ci man-man bind ko. Mbindeef la moo xam ne dalay wóor ni lii Yàlla rekk moo ko mënta moo ko def. Suuf itam noonu, lu waaye gàtt-gàtt xel war a xam ne suuf loxol doomu aadama këryewu ko, waaye aji kawe ji rek moo man lu mel nii.
Baamu gi mu koy baamu lu bari ngir doomu aadama xam ne lii nii Yàlla rek moo ko man. Te ni mu bind asamaan bind suuf it noonu mooy ki nga xam ne it moo bind lépp lu nekk ci seen biir. Alhamdulillahi allazi xalaqa alsamawati wal ard. Waaye wa jaala mu def itam az-zulumaat lëndëm yi wan nuura ak leer. Az-zulumaat ak itam li nga xam ne mooy an nuur dafa ŋàbb ñaari maana. Zulumaat danañ ko wax jublu ci lëndëmu kéefër, mooy ñi nga xam ne dañoo weddi sunu boroom ci kaw suuf. An nuur it danañ ko wax jublu ci leeruk imaan, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Mel ne kon moom ci coobareem moo def ñenn ñi nangu amuk sunu boroom gëm ko, ñenn ñi itam nekk ci lëndëmu kéefër weddi Yàlla. Ndax wax na lu bari ci alquran, yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Moom mooy ki nga xam ne mooy gindi ku ko soob, mooy réeral itam ku ko soob. Looloo tax zulumaat ak an nuur ñu koy jox maanaa moomu, lëndëm yooyu ñu koy jox lëndëmu kéefër, leer gi ñu koy firee leeruk imaan muy gëm Yàlla. Li tax muy jamhu zulumaat ba noppi baatub nuuru mu di ko def mufrad nag, boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax, waaye mën nañ la cee jox itam loo xam ne doy na ngir nga téye ko. Ndax lëndëmu kéefër dafa nekk mbir yu tàqaliko yu bari, dafa nekk mbir yu tàqaliko yu bari. Bu dee leeruk imaan nag menn mbir rekk la, muy Yàlla rekk. Ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla maasiwuñ ci lenn lu ñu gëm. Ñee ña ngay jaamu bant, ñee di jaamuy xeer, ñee di jaamuy biddiw, ñee di jaamuy garab, ñenn ñi sax mën a jaamu lenn ca xayawaane di jaamu nag baaw ñay, wala sax ñu jaamu nit ne ñoom. Kon ci mbir yu bari ci lañu tàqale ko, lenn lu nekk nit téye ca, wékk ca pas-pasam, jàpp ne loola mooy Yàlla te du Yàlla. Loola nag daal di taxaw kéefar ci moom. Kon loolu mbir yu tàqale ko yu bari la. Moo tax suñ joxee zulumaat maanaam lëndëmu kéefar, mënees na koo jam ndax dafa tàqale ko ci mbir yu bari. Bu dee baatum nuuru nag te ñu jox ko nuurul imaan, muy leerug ngëm, ki ñuy gëm kenn rek la, muy sunu borom subhaanahu wa taala, leeram gi itam genn leer rek la. Moo tax foofu difu ko jamhu. Wa jaala zulumaati wan noora. Te sax moom waxe na noonu moom sunu borom subhaanahu wa taala, liñ naan a arbaabun mutafarrixuun xayrun amillahul waahidul, ndax wala bokk ndax jenn Yàlla képp muy kenn képp ku not ñëpp moo gën a wóor. Te loolu mooy dëgg, Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Kon loolu mooy menn maanaa mu njëkk mi nga xam ne baat yi làmboo na ko, muy wa jaala zulumaati wan nuur, leeru imaan ak lëndëmu kéefër. Sun boroom la soob mu taw feex la ñenn ñi ñu gëm, coobareem jëm ci seetaan ñenn ñi ñu weddi ko, jàpp leneen lu dul moom. Maneen maanaa mi nga xam ne itam baat yi ŋàbb na ko ci zulumaat ak nuur, mooy sunu boroom def ki nga xam ne it moo ñu defalal lëndëm yi ak leer, muy guddi ak bëccëg. Mooy ki nga xam ne moo ñuy jox guddi, moo ñuy jox itam bëccëg. Ñu soxla lëndëm gi, soxla itam leer gi. Ba wax na sax ci alquran firndil ne loolu mooy ki ñu ko jox, ba noppi di ñu wax ne bu ñu ko defalutoon ana keneen ku ñu ko mën a defal ku dul moom. Qul araytum in ja'ala allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyama manil ilah ghayrullahi yatikum bi diyaa'in afala tasma'un. Mu ne wax leen ma rek, su fekkoon ne ñun Yàlla dañoo saxal guddi rek, nga xam ne bëccëg amut, ba àddunay tukki guddi rek nekk fi, ana jan Yàlla judul moom Moo leen mën a indil ak leer. Daal ne afala tasmaun, ndax du ngeen dégg. Mi ngi wan ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Te su ko sooboon mu saxal guddi rek, bëccëg du am mukk, te nee na bu boobaa amul kenn ku ñu mën a andil bëccëg. Waxaat na it qul araytum in jaala allahu alaykum annahaara sarmadan ila yawmi alqiyaama man il ilah gayrullahi yatikum bi leylin taskunuuna fiihi afala tubsirun. Daal ni wax leen rek, su fekkoon ne it ñun Yàlla dañoo amal bëccëg rek guddi amul, bëccëg rek guddi amul ba yawmal qiyaam, ana kaneen ku dul moom ku leen mën a andil ak guddi goo xam ne da ngeen ca mën a dallu. Daal ne afala tubsirun. Fee daf ko daanale afala tasmaun, mu concerné sa nopp. Fii mu ne afala tubsirun, mu concerné sa bët. Mooy bàyyil xel ci li ngay dégg ci kawnu bi ak li ngay gis, nga xool li fi nekk ba xam fekk nga fi lenn loo xam ne kenn ku dul moom def na ko fi. Boo settantalee nag li ngay gis mooy li fi nekk lépp moom rek moo ko fi def. Mu ne nag kon wa min rahmatihi, ci yërmandeem, jaala lakumul layla wan nahaar. Mu ne ci yërmandeem ci la ñu defalee li nga xam ne moom mooy guddi ak itam li nga xam ne moom mooy bëccëg. Li taskunu fiihi dafay dellu ci guddi ga ngir ñu mën a dallu, waaye wali tabtaxu min fadlihi dafay dellu ci bëccëg ga ngir ñu mën a yëngatu fàggulu luñ dunde, wala allakum tashkurun. Leeral yooyu sun boroom mi ngi ko wax ci suratul qasas, waaye noonu la ko waxaate ci suratul naba ci amma yatasaaluun, wax ne wa ja'alna nawmakum subaatan wa ja'alna al-layla libaasan wa ja'alna an-nahaara ma'aashan. Moo ñu defal guddi muy waxtu woo xam ne ci la gën a jàppandi ngir nga mën a dallu nelaw, nelaw yu dal yu noppal sa yaram ba boo jugaatee amaat kàttan. Guddi googu it ci la ñu defale mu nekk sutura ci nun, mel ne càngaay ci nun. Lu bari ci lay xew guddi, guddi la gën a jekke, guddi la gën a rafete. Ba àndoon ko bëccëg rek sutura su bari xawi ko. Lu bari ci lay xew guddi rek, ci guddi la gën a jekke, ci guddi la guddee ko gën a xajoo. Waaw, moo tax guddi gi mu ne dafa mel ne ab yéere ci nun, dafa mel ne mbalaan mu ñu sàng, suturaal ñu lu bari ci xew-xewi guddi. Waaye wa ja'alna nahaara it ma'aashan, mu defal ñu bëccëg gi nag mu nekk loo xam ne ci la ñu jóg sàkku ab dund ngir mën a jëflante, mën a dem, mën a dikk. Kon suñ boroom itam def gi mu def leer muy bëccëg ak indi gi muy indi itam guddi, yooyu yëpp njariñ la làmboo ñeel doomu aadama yi. Waaye suñ boroom nag mi ngi ñuy wan ne moom mooy ki def loolu. Kon alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard wa jaala adh-dhulumaati wan nuura, waaye suma allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Xoolal loolu. Nee na suma ginnaaw ànd ak lii lépp nag nga xam ne sun boroom moo ko def, bind asamaan ak suuf ak li nekk ci seen biir lépp, andi guddi ak bëccëg, def jàppandal yépp. Waaye nee na suma ginnaaw lii lépp teewul rek allazina kafaroo, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñoom yaadiluna, ñi ngi yamale Yàlla ak ñeneen ñu dul moom. Yaadiluna, ñi ngi méngale Yàlla ak ñeneen. Moo tax mu ne yaadiluuna bi rabbihim. Man-man yi nga xam ne suñ boroom moo ko jogo daal, ñi ngi koy méngale ak ñeneen, ñi ngi sàkkal Yàlla moroom, mooy yaadiluuna bi rabbihim. Yàlla wax ne huwa allazi, moom Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqakum, moo leen bind, min tiinin, ci ban, muy cosaanul doomu aadama, di ban ak suuf bi nga xam ne ci la bindoon suñu maam aadama. Suma qadaa, topp mu àtte, ajalan, ab dikk boo xam ne ci la nit kiy faatu, wa ajalun, akub dikk, musamma, bu di buñ tudd, indahu, fa moom. Nee na sun boroom mooy ki nga xam ne moo leen bind ci cosaanul suuf ak ban, ban ak suuf, ban ak ndox. Foofu nag boroom xam-xam yi dañ cee wax wax yu baree bare bare sax. Boo doon topp Kenn ku ne lam ca wax day mujj yow miy déglu da ngay jàpp ne sax ñii ci seen xel rek la ñuy sukkandiku ngir wax. Ba tax na daanaka loolu mooy tax lu ci gën a bare rek lu bari ay wuute duñ tànn di ci indi wax yu bari ne diw lii la wax, diw lii la wax. Dañ la wax rek loo xam ne boo ko jàppee mu amal la njariñ te day am cëslaay. Summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu. Nee na moom moo bind, moo ñu bind ci ban ak ndox. Cosaan la di aadama ba nga xamee ne mooñ lu na ko noonee mu ko sàkke, yónni Seydina Asrail mu ñëw fii ci kaw suuf waxtu digg njolloor, tibb ci mboolem pàkki suuf yi, tooyal ko ci mboolem ndox yi, delloog moom asamaan suuf soosa sun borom téye ko diirum 40 guddi ak 40 bëccëg. Woowaat Seydina Asrail ba mu ñëw, mu joxaat ko kolkolu suuf boobu, digal ko mu tabaxal ko ci jëmmi aadama, xamal ko it ni nga xam ne ni la ko war a tabaxe. Seydina Asrail jël suuf soosa dem ba ca asamaan si juróom benneel sa nga xam ne mooy nekk waayam, mu mool fa jëmmi aadama ca na ko ko sun borom digale ak nam ko ko xamale. Bam ca noppee delloo ko ci sun borom, mu tegloo ko ko foofe ca ron sidratul muntaha, foofe nga xam ne mooy nekk waayu Seydina Jibril alayhi salaam. Jëmmi aadama ja nekk foofa di ban ak ndox bu ñu móol, mu nekk fa du toll ci 40 at. Sunu borom door caa sol li nga xam ne moom mooy ruux. Kon foofu mooy bind bu njëkk bi, fi nga xam ne fi lañ jëlee yaram daal di koy booleeg li nga xam ne moom mooy ruux, daal di dogal nag beneen ajal boo xam ne ca la ruu googu di war a tàqali ko waat ak yaram woowu. Loola nga xam ne mooy cosaanul aadama, mooy cosaanul doomu aadama, tàmbale ca aadama. Ginnaaw bi nag dafa tàmbale ci aadama ak Xawa, doomu aadama di jaar ci biiru yaayam di ñëw ci kaw suuf. Yaramu doomu aadama nag mooy suuf soosee nga xam ne moom la sun borom bindee woon aadama rek. Waaye nag nit ki saa bu tollee ab diggante ba am lu mu yëg ci ab biiram, bu doxee tuuti sun borom ca lay daal di jël ruux daal di koy def ci biiram, daal di koy melal nam ko soobee. Huwa allazi yusawwirukum fil arxaami kayfa yasha. Foofu itam mooy point départ bi ci doomu aadama, fi ruu gi dikk ci biir yaram, daal di dikk ci biiru yaayam, dikk ci biir li nga xam ne moom mooy yaram, ànd ak moom banam tolle ci war a génn, sunu borom daal di koy génnee. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum. Doomu aadama daal di judd, mu daal di nekk nag kuñ wutal àpp boo xam ne buñ ca tollaatee ruu googu dañ koy war a génnewaat ci yaram woowu. Loolu mooy summa qada ajalan. Doomu aadama di dund ci kaw suuf, di dund di dund ba egsi ci war a faatu. Su boobaa nag ñu daal di war a génnewaat ruu googu, tàqale ko waat ko ak yaram woowu. Yaram wi daal di delluwaat ci suuf sa nekkoon cosaanam, seey ba delluwaat di suuf. Mu amaan nag wa ajalum musamma, beneen àpp bu Yàlla sàkk boo xam ne ca la koy war a delloowaat ci yaram ngir dekkel ko, ngir àtte ko. Waaye nag boobu moom daa wax ne indahu wa ajalum musamma indahu, moom rek moo ko xam. Moo tax ba ñu koy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom ne ko ñoom de danañu la laaj mbirum saa, mbirum dekki. Yasalunaka ani saati ayyaana mursaaha, ne ko nag fii ma anta min dikraha, loolu day ila rabbika muntahaha, sa borom rek moo xam kañ la saa di taxaw, kañ lay dekkilaat jaam ñi. Wax na ko ci Laaraaf ne innama ilmuha inda rabbi te laa yujalliha li waqtiha illa hu. Xam-xamu bis pénc kañ la, Yàlla rek moom moo ko xam, te ci waxtoom rek la koy feeñal, kenn xamu ku dul moom. Sun borom wane ne mooy ki leen bind ci ban ak ndox, def ci yéen ruu ngeen di dund, mu wut àpp boo xam ne bu jotee dama leen di faat, sàkkaat beneen àpp boo xam ne bu jotee danaa leen dekkilaat, àtte leen, fay leen seeni jëf. Mun waaye summa ginnaaw ànd ak lii lépp rek teewul antum yéen tam toroon yéen a ngi werante ci loolu. Nee na ànd ak lii lépp rek teewul rek gis nga Ñi ngi sikk sàkk di werante ci loolu, amuñ ci ngëm-ngëm bu amuñ ci yaqiin. Toll nañu itam fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee jataay bi, waaye insha Allahu taala ñu ngi ci dellusiwaat ak yéen.